Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk internet Dox Mbokk TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp seen bi ci fii jaar yëpp. Waxtaani fajari Ustaas Hady ak tafsir yi ak naafila di suur yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen koy toppe. Dellu si ak yéen ci seen naafila di suur rek, tey di fukkeelu guddi ak juróom-ñett. Sopp nañu naafila gi fukki rakkaa lay doon. Rakkaa bu nekk nga jàng faatiha benn yoon, sabbi isma rabbikal a'la benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon, suratul ixlaas nga jàng ko benn yoon. Fukki rakkaa yi noonu lay tëdde. Nee nañu képp koo xam ne julli nga julli goo gi ci fukkeelu guddi ak juróom-ñett ci weeru koor, danga mel ne koo xam ne moom nga àdduna ak li ci biiram, ba pare leele ko, maanaam dundale ko ci yoonu Yàlla. Te arab fu ci nekk it suñu borom dana la ca tabaxal njënde muy dëkk bu mag ca aljana. Te danga mel ne koo xam ne am nga jaamu Yàlla ak 70 at yoo xam ne bëccëg ya danga ko yendoo woor, guddi ya nga fanaane ko julli. Te danga mel ne koo xam ne wàcce nga Alxuraan 100 yoon, aj Makka 100 yoon, umra 100 yoon. Te des na la ca bindal yiw woo xam ne sunu borom rek mooy xam na muy toll. Te bala ngaa génn àdduna, sunu borom dana la wan sa kër ca aljana. Te ëllëg yowmal xiyaam tamit sunu borom dana la musal ci am tiit ak njàqare ba keroog ngay tàbbi aljana. Jërë ngeen jëf, loolu mooy julli gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.